Waa, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Khalil Caatu Yaayam maa ngi nii, yéen a ngi may gis. Waaw, dama bëgg incha Allah rabbi ngeen tappe si site bi, ngeen abonné balaa affaire yi di leen raw. Khalil Caatu Yaayam, sa nouvelle génération, maa ngi nii, parce que am na lu bëree bëree bëri loo xam ne moo ngi sama kanam, maa ngi koy waaj mais pareegul. Moo xam mu nekk comédie, moo xam mu nekk information, lu nit bëgg a xam rek, tappee si site bi muy lan, Khalil Caatu Yaayam, nga abonné. Pour la moment maa ngi fii Maroc, mais moo xam fu mu mënta doon, moo xam Europe, moo xam Amérique, moo xam Suisse, moo xam Finlande, moo xam fu mu mënta doon, boo tapee si Khalil Caatu Yaayam, abonné si site bi, incha Allah xam ne bientôt incha Allah maa ngi ñëw. Te su ma ñëwee damay dal seen kaw, dinaa leen reetaanloo ba ngeen xam lépp dëgg la. Maa ngi nii, c'est nouvelle génération. Ok, kon maa ngi leen di bàyyi, bientôt incha Allah day gën a neex incha Allah rabbi. Ok, Khalil Caatu Yaayam top.